Sidi Diop laa ko wax. Yooyu muy def ñooñ du ma ko def. Gis nga yooyu ay Bambaly Seck ak ay Mandiaye Seck daw boot si ginnaawam, ñàkk a gëm seen bopp, bàyyi seen mag ji di taxawaalu. Man du ma ñooñu. Man sama bopp laa gëm, man Géejawaay laa gëm.
Non mais attends, dugg nga ci beneen sujet. Boo duggee ci côté Bambali, ay Mandiaye Seck, ñoom est-ce que gisuñu ne Subatel mën leen yóbbu fu kawee que ñu dem làqu ci ginnaaw Subatel, pas ñu làqu ci ginnaaw si Sidy Diop, parce que nekkul Sidy Diop moom Subatel.
Booy ay bët nañ yor, yor ay nopp di dégg, yor ay bët nekk ci town bi di dox. Dama ni la Bambaly Seck ak Mandiaye Seck, man du ma ñooñu. Du ma ñi ngay fay ñu nekk ci TikTok bi, suba ñu xëy saaga la ay ndey def ay lii. Te booy bu sikki sàkk na ma saaga, na def vidéo TikTok saaga ma. Muy ku doon kuy nekk ci TikTok bi saaga di def day affaire di manigancé ni di nappaate di tiital nit ñi, na ma saaga.
Sànq bële yaa ngi wax booy yi nga xam ne dañu nekk ci TikTok bi di saaga. Yan booy nga gis na yow ñu ci TikTok bi instant bii di saaga nit ñi?
Président, loolu président, man tamit man du ma waruma, man waratuma wax loo xam te ni wóoruma, waru man fen waratuma.
Non mais xam naa li ngay avancé nii, xam naa ni am nga ci ay preuve yu leer a leer, mais tey comme man ma xam naa ñu nekk ci TikTok bi saaga, keneen keneen xam na, mais am na benn Moussa boo xam mi ngi toog wala benn Fatou boo xam ne xamul. Est-ce que mën nga ñu wax kan moo nekk ci TikTok bi koo xam ne instant mi ngi saaga?
Non, du ma tudd turu kenn vraiment, parce que koo tudd turam da nga koy tooñ. Mais tamit ku tudd sa tur saaga la, boo la boo boobaa doo la tooñ yow. Waaw, boo saagaa nag di nga xam ne ñi nga doon saaga ak Mboye Madiaga bokkul. Te moom ni mu def nii, xoola, parce que gis nga tooñ mënul passé. Dama ne la Sénégal laay man dan nit ñi damay seetaan en tant que Mboye Madiaga ñëw si programme, sama nawle yëpp toog, waykat yëpp toog, ku nekk way ba mu des man ak moom. Man ñu jox ma micro pour ma war a way. Man dama ne la xoolal, nangu micro rek doy na humiliation. Seen micro ñu nangu ko rek, man garaaw, man mun naa dem, mais ba max la seen yi ma teg ko, ñu dagg ko dugal, am ñu dugal sama loxo sama poche, coow li bëri.
Kon genre agression la.
Xoola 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 affaire, xoola loolu. Loolu pour lan la bokk? Pour napp la quoi, pour def affaire. Bu ëllëgee buñ toogee bu fa ñëw, bu ëllëgee buñ toogee doo ñëw di way. Ñun ñoo war a way. Tey balaa ngaa way da laa bindal.
Alors ñun nekkuñu ci benn camp kese, parce que man yor naa numéro Magor Diop, dinaa woo Magor, parce que li ngay wax nii, li nga avancé nii, man dinaa woo Magor, dinañu essayer xool naka la ñuy def ba tax moom benn émission, moom aussi mu gën a leeral, parce que ñun nekkuñu ci kii, nekkuñu ci kee. Li ñu ëpp solo rek mooy moom en tant que benn artiste demoon na ci programme am fa problème, loolu ñu ñëwoon tey pour ñu expliquer ñu. Alors après coow li jeex, lan lañ mën a xaar ci Mboye Madiaga, digganteem moom ak Subatel wala digganteem moom ak Sidy Diop, whatever whatever?
Dama ne man maa ngi sama ruq di liggéey. Barke alxuraan aw ma temps. Yow defe naa ne yow ñoo bokk koñ. Lu ma 2 ans ngi nii mosoo gis sama appel man la kaay defal ma nangam, parce que maa ngi def li ma war a def. Yow nag boo nee ba gis preuve ci man wala benn affaire, da ngeen waa am Mboye af li dinaa ma ñëw ñu toog, wala Mboye ñëwal ma ñëw ñu toog, mais mosoo ma gis moom man la fiis ñëwal defal ma nangam. Man xawma loolu, man du ma tooñ. C'est la première fois man du ma tooñ. Mais nag ku ma tooñ, parce que li ba gën a intéressé sax mooy xam nga après moom Mboye moo yaa xew ba cung bi, Mboye moo fa doon xeex, dégg nga yoo leen wax ah Mboye ñëw fa gaañ di xeex di tooñ, waaye ku xamul Mboye kan la doon xeexal, ah war naa ñëw foofu di xeex, imagine loolu.
Mais loolu tamit dafay yàqal li nga xam ne mooy banlieue bi, parce que souvent dañ ñaan képp koo gis nga dëkk ci banlieue bi day bëri coow yooyu. Est-ce que nekkul loolu nga doon gën a sóoraale yow?
Noonu la demee, ma leeral Sénégalais nag loolu la demee, ndax weer du ragal seral sa der la. Man du ma toog ñu ne Mboye moo doon xeex dem xew bas cung ba sama nawle la ku doon xeexal, fekk man xeexu maak ay civil, man jàppantewu maak keneen. Sidi laa la wax, warumaa ñëw toog ma war a way, après mu war a way mu yàq sama yëf. Dootu ko defati.
Ci comme nan, comme dootu ko defati ci comme nan?
Dootu ko defati. Li ma wax man xam naa ko bu baax ci lépp nag, dootu ko defati.
Ci musique booy génne wala ci lan? Nga bëgg mu leer.
Lu ne mun naa xew, lu ne mun na xew.
Ci tendance bi.
Barke Mouhamed, waaw.
Dégg nañu tendance, tendance du ñu jaaxal ndax dégg nañu tendance ngaa ko Belende ak Akhlou Brick. Yéen musiciens yi la moo tax ngeen bëgg ay coow tendance bi? Loolu daal Mboye jaaxal ma. Lan la ñuy xaar ci Mboye Madiaga ci loo xam te nii gannaaw ba nga xam ni suñu temps je pense que jeex na, parce que li ñu ci doon wax jeex na. Lan la ñuy xaar ci Mboye Madiaga ci futur?
Waaw, liggéey rek, liggéey. Am na am morceau boo xam te ni pare na, màggal gi moo taxoon génnul. Léegi bu génn incha Allah, benn morceau mbëggeel.
Ñu ngi waaj tamit concert bu mag, incha Allah, le 4 novembre, ah, le 4 novembre, bàyyilu Sëñ Fallou, terrain bokk jom. Waaw, ñu def ko nag, boo bëgg a woo télé yëpp, télé yëpp ñëw. Xam nga, yow nga ñëw jàpp si ñëpp rek, def ko concert bu mag. Bëgg nañ tamit artiste nekk Géejawaay, suñ nawle ñu nekk Géejawaay di way, ku am single nga ñëw pele bak, ñun woo nan la. Soo wàccee am na lu ñu warloo ak yow, paas dinañ ko def. Man sama moyen bopp laa koy def. Képp koo xamante ne yor nga asiko Géejawaay, di nga ñëw yéeg def sa participation ba minuit ma soo ko yéeg. Bëgg nañ tamit sargal seen Papa Racine Talla, di ko ci woo, parce que moom tamit moo nekk Géejawaay.
Directeur bu RTS.
Waaw, moo nekk Géejawaay di ñu jàppale, di dooleel nit ñi. Kon ñu ngi koy xaar ci bis boobu, ñu koy sargal le 4 novembre, incha Allah. Waaw, noonu la demee.
Alors, ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. J'espère que aussi tey li ñu indiloon neex na leen lool. Je pense que ne tey kii la ñu indiloon muy Mboye Madiaga, di doomu banlieue bi. Alors mu woote nag le 4 novembre foofu sa Guédiawaye, incha Allah. En tout cas, ñun waa Actubuzz TV ñu ngi fa. Gars yi, je pense que ñu ngi fa. Di bëggee tamit képp koo xam yaa ngi toogoon di ñu bàyyi xel, di bëggee sama kayoon man Baka ak Elmo ak sama doom ba Marème, di bëggee képp koo xam ni yaa ngi ñu suivre, ngi leen jaajëf bu baax a baax. Merci beaucoup à toi aussi, Assane. Jaa ngeen jëf.